Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Maa ngi kontaane ñëpp, di safoo ñëpp, di ndamoo ñëpp, di tiitaroo ñëpp, waaye di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux Yàlla fëgg seen bopp. Mais maa ngi koy ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, Yàlla na leen Yàlla may liberté. Yàlla mi nga xamante ne moo am yërmande, Yàlla na yeesal yërmandeem ci suñu way dawle yi. Tey nag maa ngi fii biir Yëmbal, ku ma gis ki ma taxawal xam ne taxaw ak naa sama copain, waaye li ma ci gën a neex mooy tey ko émission bi nee na moom day taxaw wax lu ko saf daal. Lii nag moom fii rek la am, parce que soo ñëwee plateau di nga toog, su ma lay jël émission damay toog. Tey nga ñëw bëgg a taxaw. Ama Dia, nuyu naa la.
Fay naa la, ginnaaw ñu sant Yàlla ji si yéen de sant suñu ñaari waajur. Waaw, man maa sant taxaw. Émission yi may def yëpp damay toog, bii damay taxaw. Am naa
Si man nga bëgg a taxawee, lu tax respecté?
Waaw, respecté naa la, mais man maa bëgg, maa sant taxaw. Damaa sonn si toog bi, yow kay waxaare naa la toon. Waaw.
Aïcha, Ama Dia, gis nga Yëmbal fan yi, nee naa leen Ama Dia li muy am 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 fit digganteem ak Bou Siteu, bu taxawee day am problème. Waaye combat bi nga xam ne moo ko ëpp coow mooy ñeme ñeme. Est-ce que ñoom ñaar ñëpp ñeme nga leen? Parce que coow li gisaguñ kenn de.
Man lan laay dox di ragal nit ci làmb? Ñooñu su ma leen ragalee kay ma teg sama ngeem. Ñooñu jëluñu roi. Demuñu fi ñoom Talfa yegg sax yeggaguñ fa ma leen di ragal. Waaw, ñun dañuy ñaan Yàlla yegg foofu. Waaw, yeggaguñ, kon awma lu ma leen ragal ñoom ñaar. Ku si ñëw ñu waxtaan si jubóo. Incha Allah ma yenu sa avance
Kan nga ci gën a bëgg a bëre?
Non, man moom Bou Siteu, xam nga man moom sori woon nañ si. Moom laa waroon bëreel, mais ñami su ñëwee ndax bëri waxam ma jël ko daan ko.
Ñami bu bëri wax moo tax nga koy daan?
Moo tax ma ko def booy puusal fii.
Yow xanaa gisoo combat barki démb bi?
Combat?
Combat bi ñami mujjee bëri.
Ñami kim daan daa feebar nag. Koo xiiboon la sa waay. Yow kooku matul nit di. Fa si dafara maa ren kooku bu ko ñami kooku waa Yëmbal fii ñooñ kooku su ma doon bëreeg moom. Ñoo am une minute. Waa Yëmbal dañ may rey.
Yow ak Siteu Faramare.
Billaay wallaay, suñ bëre woon une minute te daanu ma ko damay teg sama ngeem.
Ama Dia ëppoo ko doole de.
Moo yow doom bàyyi yow koo Siteu Faramare entraîné wul. Ba pare suy bëre day lalanti. Bëreem daxay billaay day lalanti.
Moom Siteu.
Billaay wallaay, man du ma moon bu ma tëkk bu ma boole sax ñooñu. Ñoom ñami ñami ñii. Làmb la rek, mais damay jaar jàll, du ma seen morom si làmb.
Ñami dafa ñëwaat de.
Su ma koy wax nag doo leen ma gëm yéen, chaque jour su ma toogee wax da ngeen naan non Ama Dia comédien la. Bi arbitre soufflé su ma leen daanee ñu ne Ama Dia nooy neex la jël. Nañ baaxee loolu. Waaw, bu mu fi mu toll nii ñami mi su ma ko jàppee daan ko dañ naan nooy neex la. Waaw, parce que ku ma siy daan dama lay humilier.
Waaye est-ce que ñami mën nga koo humilier?
Ah waaw, baax na, Yàlla baax na. Léegi rek man promoteur ñu ngi may sonal ci avance am. Man Bou Siteu sax woo ma la, mais ñam ñami ñi ma woo ñoom ñami lañ ma wax. Parce que suñ combat sax mu gën a sori fu mu toll nii.
Combat choc la.
Waaw, comme du combat soog de, combat wax la rek ngay wax, mais bu arbitre soufflé mu day xool fu muy tëdd.
Yéen ñaa ko daa xaw.
Kan? Ah, nañ Sénégalais gisé ku gën a bëri wax rek. Moom maanaam bëri wax ak waxee doole. Moom doole lay waxee. Man waxeewuma doole, man lu may wax dama koy def. Waaw.
Kon mën nañ xaar Ama Dia bii di ñëw nga sérieux, wàcc sa combat ni nga ko war a waajee, def ko ni nga ko war a defee, ñëw arène nationale ñu xam ne tey mbër ñëw na.
Man damaa mës a bëre sérieux wu ma.
Ama Dia mosoo sérieux?
Mosuma sérieux. Bii di ñëw laay gën a ñàkk sérieux te damay daan. Waaw, looloo gën a dee sérieux, waxuñu ko nanga daan rek. Kenn laaju la ku sérieux, ku daan la ñuy laaj. Te incha Allah Yàlla dinañu su may ñoom ñaar ñi ku ma si jël incha Allah. Da nga xool fooy tëdd. Waaw, te xam ni man mii fas yéene wu ma daanu léegi, jëluma sax décision boobu. Daan daa neex de.
Xanaa dañ laa samp.
Non, du question samp, maanaam daan soo ko ñemee dootoo ko bugg a bàyyi, da nga siy teg sa bakkan. Man nag damaa ñam défaite, ñam victoire, te victoire laa mujjee. Damay ñaan Yàlla continuer ko. Su ma daanoo damay xam daanu naa, mais victoire du ma ko bàyyi.
Mais Ama Dia, boo amee victoire dëkk bi ni muy yëngoo tey, boo doon bëree ñam-ñami mu daan la.
Mu daan ma, ma xam ni Yàlla ñëw na rek. Man xanaa du ma ni ñiñ fi daan bërki démb, man dama leen a gën, dama leen gën a nekk champion. Talfa miñ fi daan bërki démb moo ma raw si laam, moo ma gën a siiw. Waaw, te dañ koo daan, loolu si dara, maanaam moom que le meilleur gagne. Mais soo arbitre soufflé danaa ko dama koy man dama lay jaay sama bakkan. Waaw, man du ma arrière nit. Waaw, li mu def si Faramaare na dëggal bopp, indi xeex boobu noonu, loolu laa bëgg.
Mën a xeex, mën a fecc.
Non, xeexam baaxul, xeexam yéen a ko gis. Buñ bëree ba pare, bu leen ni rek Ama daxaa yeew. Loolu laay bañ. Ku ma bëree ngeen ne Ama Dia yeew na ko.
Waaw.
Loolu laay bañ. Bu ma ko daanee ba pare, bu kenn wax Ama Dia daxaa yeew. Bu ñuy bëree du xeex du bëre. Incha Allah.
Ah, est-ce que am yeewu ko tamit, am bu la sampee luñ si mën?
Ñoom ñoo tal am. Ñoom ku si wax ak man sax am ngay njëkk a tudd. Ñoom ñoo ko ragal, mais man faalewu ma sax am.
Man li jëndiwuma sax am man sam Am may ma victoire de, Yàlla moo ma may.
Mi lay may victoire.
Ñoom nañ génnee seen bopp si am. Ñoom dañoo ragal am. Man mi ñuy toppee am sax, man faalewu ma am man. Waaw, kon man sóoraale wu ma am si am. Bu ma yóbboo, incha Allah, bu ma Yàlla waree may damay may, su ma yóbbuwul, bu ma waree daan damay daan.
Ah, yow lu tax nga xaaju bëgg am di la yóbbu toujours?
Waaw, mais moom daf maa war a yóbbu rek moo tax mu may yóbbu, mais taxul may daan tamit de. Yàlla mooy maye ndam. Waaw.
Ama Dia, ñu ne li nga xamante ne mooy wàllu entraînement, Ama Dia amu ci fulla, amu ci fayda te farataalu ko. Mais dañoo gis sa combat bi passé nga génnoon dëkk bi ne man li tax sax ma génn Dakar mooy surtout entraînement yi. Est-ce que mën nañ pare Ama Dia génnaat dem entraînement, parce que gis nañ état bi nga xam ne moom nga indi?
Waaw, man lundi bii laa waroon dem. Nekkul man damay am combat rek dem foofu. Su ma amul combat sax damay dem. Man lundi bii paase laa waroon dem, daa am yu ma téye te incha Allah lundi du ma fi fekk.
Entraîné jiwaat?
Non, bu foofu dama fay dem pour dallu. Fii mënu ma fee entraînement.
Da ngaa sonn ma Ama Dia way dal.
Fii man damay dox rek, man fu ne laay dem, man damay wër rek. Man looloo tax ñu may dàq di ma yóbbu Mbuur pour ma toog fa. Fii damay dox fii, même bu ma entraîné wul naa nelaw, naa récupéré. Waaw, man ak nëb bi damaa dem foofu di récupéré. Entraîné wu ma normal, mais maa ngi doon noppalu. Waaw, moo tax bu ma ko jàppee làmb ji gis nga nu mu demee.
Te fii da ngay taxawaay.
Fii da ngay wër, fii ko xewle ngénte wax la xew ñu yëgal la, da ngay dem. Anniversaire nga dem. Doo dallu, su la waay woo da ngay dem, parce que fii say nit a fi ne. Mais boo génnee di nga mën a am récupérer, ku la woo dina xam nekkoo fi, dina comprendre. Waaw, mais fii ñun moom, ñun mbër moom mun ñu fi àndal.
Ma gis benn xale ci TikTok bi mu ne moom Ama Dia rek la bëgg. Daa mel ni yaa ngi doxoon ci TikTok bi.
Kan la?
Jàpp ma sax turam.
Ah, jàpp man loolu gisuma ko, maa ngi koy doog a dégg sax si TikTok. Loolu dégguma ko de, wax dëgg Yàlla dégguma ko. Kan la?
Est-ce que nekku yaa ma ko gën a xam?
Ah déet, maa la ko gën a xam, yow yaa ko wax, man kooku sax seetaanu ma ko. Man ñi ma bëgg bëri nañ de, du benn du ñaar. Te ay fan si jigéen sax laa ëppale. Maa leen ñaanal jàmm, képp ku bëgg Ama Dia, Ama Dia mu ngi lay bëgg. Waaw, man ay fan si jigéen moom du ma la ko nëbb. Suñu waa kër yëpp xam nañu sax samay supporter yëpp ay jigéen la, samay bëre sax jigéen ñee fa yëpp.
Ñoo fay ëpp.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw.
Lan nga defal waa Yëmbal bañ lay sargal?
Defalu ma leen dara. Waaye Yëmbal ñoom ñoo yor seen xaalis di ko yàq. Waaye man moom ku ma sargal, loolu sa bopp nga sargal, ndax man nee naa mooy lu may wax, def ma fi dara. Yëmbal mais ngay gis boo yëmbal ñu ngay ñaanal ndam bu baax. Lim fi def xaajum defuma ko, ndax daan na ay mbër, ay Alliance Baldé ñëpp. Waaw, mais Yàlla nag mooy tudd loo xam naa moo ko tudd rek, mais sargal boobu amul njëriñ. Waaw, nañ bàyyi ba ma yéeg si kaw. Man yéegaguma.
Ah, di nga yéeg?
Ah, wóoruma, Yàlla moo xam de. Xanaa ñu tëbal ma, mais man moom fas yéene maa yéeg, fii rek laay ne. Incha Allah.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di leen gërëm yéen, di gërëm ñëpp, di ñaanal yëmbal ndam bu baax. Écurie bi dafa am lu mu fi joué te kii dafa sonn. Yàlla xam na ni kii ndamam moo ñu gënal lu ñu am suñu àdduna. Yàlla na ko Yàlla suturaal. Boo yëmbal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Mooy suñu xol fii, ku fi am combat, yëmbal moo fi jiitu, moo lay yor entraînement bañ na ko fii, moom mooy diriger. Mooy diriger entraînement, moom moo lay heure booy tëdd. Amuñu fayam. Maanaam moom dafa taxawaaye mbër, taxawaaye kët. Ñu ngi koy ñaanal jàmm le 26 incha Allah. Lum dugg ñu ngi si, incha Allah ñu ngi si ginnaawam. Di ko ñaanal jàmm, di gërëm waa yëmbal. Di lay wax yëmbal benn bopp la. Ñun mënuñu koo xar. Nañ ñëpp ñëw ñu ànd ak moom yóbbu ko stade, parce que moom day demal ñëpp. Kii day am combat sax di demal, di dem combat jàmbur. Barki dem combat caatu baay paata bi moom lambam jege na, mais dafa ñëw. Waaw, ñu ngi ñaan ñëpp daal, autorité yëmbal yëpp ñu jàpp si combat yëmbal.
Ak sa link yi.
Link bu ma am, ku ma bëgg te Yàlla tax, yëmbal day bëre, ñu ngi lay ñaan di sàkku ñaan. Soo si mënee jàpp, ñun amuñu loo xam dañ koy bañ. 100 sax baax na. Ñun lu ñu may ñu jël. Combat yëmbal suñu combat la. Incha Allah ñu si woo ñëpp, képp ku si mën a jàpp. Man Ama Dia maa lay woo nga jàppale yëmbal incha Allah.
Mais taxoo suuf de, daa mel ne entraîné woo.
Man fii du ma fi entraînement de.
Ah, lu tax?
Man damay wër rek. Man du ma entraînement, loolu laay entraînement. Instant yi man pare wu ma combat lu ma.
Mais mbër day entraîné pour saison, kuñ la jox rek nga am courage yu bëri.
Man du ma mbër yooyu, man comédien la. Comédien la, man du ma mbër de. Comme mbër yi, comme ay boo yëmbal yi. Man du ma ñoom, xam nga boo yëmbal moom du noppal. Waaw, ñoom duñ noo, ñoom chaque jour dañuy entraînement, man xawma lool. Man su ma amul combat du ma entraînement. Pare saa bu ma ñëwee tey, naa toog semaine du ma ñëw.
Doo ñëw?
Waaw, lan laa fi def?
Entraîné.
Du ma mbër, comédien la.
Am loolu yomb na.
Comédien daa neex de. Yow comédien bu la neexee doo entraîné, da ngay wër.
Loo bëgg gaa yi dinañ si jàpp di la ko defal. Sooy bëree normal di entraîner di daj coono, duñ la defal dara. Waaw, kon léegi doom bàyyi ma bañ a entraînement.
Di taxawaal.
Waaw, di taxawaalu gënul lii.
Nuyu waay.
Waaw, maa ngi nuyu waa Yëmbal yëpp, di leen woowaat, di leen wax ñu xaar léegi rek. Incha Allah suñu waa dëkk Morola, Daaru Alpha, Kër Mbil, sama booy sàcc yee taxaw nëpp, ñu ngi leen di bëgge. Dañuy sàcc, waa sàcc yëpp ñu ngi leen sàcc. Sama chauffeur super, chauffeur Ndiaga Ndiaye, maa leen woo. Sama cag-cag yi, maa leen woo si beneen làmb ji. So képp kuy su booy dimbali ma, képp kuy supporter Ama Dia, Ama Dia mu ngi lay bëgg. Biis yeeg Ndiaga Ndiaye, fu ma dugg, billaay fu ma yéeg du ma fay. Super du ma fay, biis du ma fay, cag-cag du ma fay. Damay yéeg sax ñu ne ma Ama Dia bul paas. Waaw, yàlla na yàlla defal jàmm. Maa ngi nuyu waa Yëmbal yëpp, di leen bëggee. Leen waa Ama Dia sax Ama Dia la. Waaw, man fu ma dugg dinaa wax wax ba du ma paas. Waaw, incha Allah. Waaw, yàlla baax na.
Ayca, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf.